Sëñ Abdou Saw mi nga xam ne lenn ci vidéo yi moom moo nu ko doon jëlili. Kon ma bàyyi la rek sëñ Basiru, sëñ Modou, nga ubbil nu jotaay bi incha allahu taala.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina istafa. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam
wa rahmatullah.
Ñoo ngi nuyu tey ziar bokk mbokk yépp. Sëñ ko sax dafa mel daf ñoo xaw a déstabiliser tuuti ndax vidéo sëriñ Muntaxa bi. Ñu ngi nuyu mbokk yépp di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziar bi moom sëriñ Muntaxa mi, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal, suñu borom dolli ko wér, dolli ko tal, ba naal yi nga xam ne naalal na ko Cheikhul Xadim mën koo yeggale ak sagom, suñu mën koo ànd ak moom. Di nuyu it borom jëwriñu kër gii muy sëriñ Abdou Samad. Sëñ Mouhamadou Abdallah daf ma joxoon ndigal ne ma bala ngaa tàmbalee wax dara, sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy suñu kilifa tey nekk ci boppu kër sëriñ Cheikh Astou Fall, da ko wax ne ko bala ngeen a tàmbali dara na ngeen ma santal njëkk sëñ Abdou Samad te ñaanalal ma ko, ndax lii nga xam ne taxawee na ko moom sëñ Abdou Samad muy feeñal njàngalem Sëriñ Touba ci jawaani bi yépp, ab liggéey gënu ko kawe, rawatina nekk ci jamono ji mu nekk ak wasaayil yi nga xam ne moom lay jëfandikoo. Bi mu ko tàmbaleegul dafay mel ne warul woon kenn, waaye bi mu ko tàmbalee ba nëgë di ku ci nekk di nga xam ne lii kat ndekk ñëpp la waroon. Lu ñëpp war nag bu ko kenn jëlee wuutu ci ñëpp, la gën a néew ci la nga mën a def mooy di ko sant ak di ko ñaanal. Kon nag moom sëriñ bi nee mi ngi koy sant di ko ñaanal. Te mbirum audiovisuel, man mi nga xam ne sama liggéey xaw na cee màcc tuuti, xam naa ne yombul, xam naa ne lu diis la, te lépp moom mu gàdd ko. Lu mel nii tey ku ko bëggoon a defal sa bopp di nga toggoo coono yu baree bari, di nga toggoo coono yaram, di nga toggoo coonam xel, waaye di nga toggoo coono jiba. Loolu lépp nag moom mu maase ko toggoo. Waaye sëriñ bi li ko ci gën a yéem mooy xalaat gi nga xam ne ni moom moo koy xalaatal boppam di ko def, ndax bu fekkoon ne njaboot yi ñooy jóg ñëw ci moom, waaye liggéey bi nga xam ne ni taxawee na ko te lii sëriñ ko sa wax sànq, kéemtaan ni sëriñ Tuubaa mooy xam waa këram. Koo ci xam muy góor yàlla yi àndoon ak moom, muy njabootam yi, koo ci xam rek di nga gën a yéemu ci sëriñ Tuubaa. Kon nag foofu laa bëggoon a tàmbalee. Sëriñ Cheikh Astou Fall nag bi ñuy waxtaanee, xam naa dafa mel ni bi sëriñ Muntaxa xasee wax ba noppi rek mënoon nañoo xaw a laf jotaay bi, ndax moom ni mu ko waxee moom moo fekkee lépp, moo ko xam te moo fi sëriñ Tuubaa. Kon doy na sëkk ci li mu wax rek ñu yem ci. Moom nag moom sëriñ Cheikh ñaari doomi Cheikh Amadou Bachir la ak Serigne Touba, doomi Serigne Cheikh Amadou Bachir moom Serigne Touba, ndeyam it Soxna Astou Fall di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon dafa mel ne bu ñu ne woon Cheikh Amadou Bachir ne sëriñ bi rek daanaka soxlaatul di xam leneen, ndax sëñ bi moom maarifa la, daal al muarraf la yuarraf. Moom boo xasee yegg si moom jëratul ngay wax leneen. Koy juróomi jigéen it di Soxna Astou Fall li nga xam ne maam Cheikh ak jur, moom it xaw nañoo mën a wax loolu ci moom. Waaye nag aw askan li tax xamle ko baax, ñi xamul woon boo ko xam ne dina am ñoo xam ne ni dinañ ci xamee ak bokk gum am ak yow, te bokk googu bu ko xamee, boo xasee am xëy na mën na koo jokk, te ndax jokk bokk moom farata la ci ñun ñëpp. Kon Cheikh Amadou Bachir moom ak Serigne Touba moom xëy na duñu sori foofu lool, waaye kon ñu wax ci wayjur yi nga xam ne mooy wayjur bi jigéen di Soxna Sufal, ñu ko gën koo xam ci Soxna Sufal Mbaar.
Mbaar.
Sufal Mbaar. Soxna Sufal doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la, waaye ndeyam Soxna Fall Mbaar la tudd. Soxna Fall Mbaar nag di doomi ku ñuy wax jëwriñ bul Mbaar Jor Siga, nekkoon néeg bu yaatu ci diggante Kajoor ak Jolof, Waalo ak Siin ak Saalum. Daanaka néeg la bu bari woon, bu yaatu woon ci réew mi. Waaye xam gi nga xam ne réew mi yëpp ay bokk lañu woon, moom Mbaar Joor Siga moom ak Cheikh Ahmadou Bachir mi ñoo bokkaat maam, ndax Mbaar ku ñu wax Calaw Makura Koddu Juuf moo ko jur, Birima Fatma Cubb jur ko, muy demel teeñ Birima Fatma Cubb, Fatma Cubb Jóob, Saa Xewar Fatma. Te bu ñu tuddee Saa Xewar Fatma rek, ñëpp dañuy daal di dem ci Cheikh Ahmadou Bachir, ndax Soxna Xari Jeng mi nga xam ne moo jur Soxna Fatma, Soxna Fatima du maam ndeyam Yàlla mbiru Amadou Yàlla mi ko jur, Saa Xewar Fatma ko jur. Waaye sëñ Mourou Moustapha it ak Cheikh ak sëñ Baara moom it, Aminteela mi jur xarimam, Saa Xewar Fatma ko jur. Nga xam ne daanaka kër yi baree bari ci Touba, boo fa duggee de delluwaat ci Saa Xewar Fatma. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma yi nga xam ne moom sona ay yoon ci Saa Xewar. Kon kooku mooy maamam. Mbaar Joor Siga moomu nag, moom bi sëriñ bi nekkee gànnaar, suñ borom daa def ci moom leeru sëriñ bi ci moom, maanaam mu xëy rek di xeeñ sëriñ bi, daal di lam jàppoon yépp mu bàyyi ko, laxas dem gànnaar fekk sëriñ bi, fekk ko fu ñuy wax xomak. Ba mu yeggee wax ko li ko indi ak li ko tax a jóg, sëriñ bi ne ko dellul Kajoor te déglu ma. Bu mu dellusee Kajoor la maam Cheikh Ibrahima Fall mii ñëw njukki fekk ko fa. Njukki nag ci ñi ko xamul, mi ngi ci ginnaaw Pekes, léegi sax moo Pekes a xaw a taxaloo. Tund woowu fa la ne woon. Fekk ko fa, mu daal di jébbalu ci moom, lam nekkoon yëpp mu bàyyi ko. Ci la sëñ Moussa Ka bi muy martial maam Cheikh Ibrahima Fall, dëkk yooyu muy tudd naan diggante njukki ak jamatin, Mbaar Jur Siga moom lay wax. Waaye nee nañ bi mu defee loola ngir wan fi mu nekkoon di falu, wan leneen ne lam newoon génn na ca, daa summi ay yéreem sol ci mbaam di wër di yelwaan. Loolu nag maamam Saa Xewar defoon na ko, ndax bi mu bàyyee nguur gi moom Saa Xewar dem ci maam Matar Ndumbe ca Kokki, tuub fa ba mu jàngal ko alxuraan ba mu géeju ci lool. Nee nañ wëlbatiku woon ne fépp fu ñu ko xamee woon ak nguur, mu soli yére donga dem fa di yelwaan, ngir won ne la ma nekkoon génn naa ci, ba tuddee boppam Silmaxa Jóob, wane ne silmaxa na ci lépp loo xam ne ni du diine. Kon mbaar it noonu la def. Bi mu jébbaloo na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, dafa jël lenn ci ak njabootam jox ko, muy ay góor ak i jigéen, ngir mu jébbal ko sëriñ bi. Mu bokk ci nag soxna Fall Mbar mi ak soxna Fat Fall Bambi bi nga xam ne ni mooy ndey sëñ Musayin Baara. Ñu jox soxna Fat Fall, ñu jox ko sëñ Musayin, ñu jox ko sëñ Baara, mu am ci moom sëñ Musayin. Xam ne sëñ Musayin day nekk nijaayu sëriñ Cheikh Fall, ndax ndeyam ak maami sëñ Cheikh ñoo bokk benn baay. Soxna Fall nag sëriñ bi moom jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yor ko. Bi mu ko yoree ba soxna Astou Fall gane àdduna ci 1912 wala 1913, ci année yooyu ci la gane àdduna, ba mata dal jàng, sëñ bi da ko, sëñ maam Cheikh da ko jël nag delloo ko sëriñ Touba.
Yóbbu ko Njaareem, yóbbu ko ci Sëriñ Touba. Sëriñ bi dalal ko alxuraan, jox ko Soxna Xadi Penda Fall mu yor ko. Xam ne foofu la nekk daanaka ba dem kër ci kër gu mag. Xam ne bi mel ne Cheikh Ibra da ko delluwaat sëriñ bi, da ko delluwaat sëriñ bi. Foofu la nekk nag ba mata dem kër, ñu yóbbu ko kër. Xamul nag ndax sëñ bee ko nañ ko jox Cheikh Bachir wala Cheikh wala maam Cheikh ko def, waaye daal foofu la jógee. Ginnaaw Cheikh Ibra it moo ko jox Cheikh Bachir, ñu yóbbu ko Daaru Salaam. Daaru Salaam Kayel. Cheikh Bachir sëñ yaar nee nañ sëñ Yaare Mbay mi ko doon yóbbu téere bi nga xam ne moom la ko téere alxuraan bi ko sëriñ Touba joxoon mu ci daan jàng, bi mu ko waree léemu, téere boobu la jël léemoo ko ci. Waaw, mag ñeeg seen Pastef. Moom yeggee Daaru Salaam la ko delloowaat téere ba. Donc kon Daaru Salaam la nekkoon, fa la doon liggéeyal Cheikh Amadou Bachir.
Nga ca Kayel.
Nga ca Kayel. Moom nag sëñ Cheikh ga nekk àddunaam ñi ngi naan ci diggante 1931 ak 1932, ndax day mel ne Cheikh Ibra bàyyiwu ko fi, te it am na ku ko jiitu, waaye dafa mel ne kooku jot te am tur. Ñett ñooñu la fa am, sëñ Cheikh Astou Fall ak Soxna Xadi Astou Fall, ci diggante 1931 ak 1932, ndax ñoom ñett ñooñu muy sëriñ Cheikh ak sëñ Moussa Gagne Siri ak sëñ Muntaxa mi fi mel ne sorewuñ, fa mel ne sorewuñ, ndax boo déggee nii sëriñ Muntaxa waxee ne maak moom la sëñ Basiru daan boole fu ñu mës a dem, ñu yóbbu daara ba samp kër moo leen taqale, kon dafa mel ne sorewuñ. Waaw, dafa mel ne sorewuñ. Foofu la nekk, Daaru Salaam googu la nekk ba Daaru Salaam it Kayel ci li ëpp ci njabootu Cheikh Amadou Bachir gi fa lañ gane àdduna. Waaw, xam naa bu dee góor ñi moom xëy na kenn wala ñaar, waaye li ëpp daal ci njabootu Cheikh Amadou Bachir moom fa lañ gane àdduna. Donc foofu la nekk nag ba mata dal jàng. Cheikh Amadou Bachir boole ko ak sëñ Muntaxa mii yóbbu ko Mbul Kayel. Am na beneen enregistrement boo xam ne ni dama ko seet gisuñ ko, waaye sëñ Muntaxa mi ngi ciy leeral booba ba ñëwee Mbul, ndax njàng ma dafa mel ni sëñ Cheikh am njàng ma dafa mel ni dafa yeexoon lool, mu yeex a mokkal alxuraan ba xam naa mujj gi sëñ Basiru woo ki leen yoroon di leen jàngal, muy sëñ Sam Seck, soññ ko ci lool ba am lu mu ko ci dig ci njàng ma. Waaye sëñ Muntaxa nee na sëñ Sam daa mujj génn dëkk ba, maanaam dem ci génn dëkk ba tuuti, mbaar fa am mbaar, nekk fa ak sëñ Cheikh. Nga xam ne ndax li ko sëñ Basiru dig ci ne ko kii moom lu mënta am daa war a mokkal alxuraan, waaye moom bu ko ci yërëm, waaye yow sa bopp bu mokkalee alxuraan am lu mu ko ci dig. Xam ne foofu lañ nekk noona ba njàng mu tar lool. Waaye nee nañu ci yéemi jamono yi mooy sëñ Cheikh booba waxambaane la, ndax boobu dëgër na te yoroon jëmmi Baay Faal tuuti te amu fit lool. Waaye nee na ak di fitna ji di bari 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 ci moom, nee da ko nangu woon, maanaam li leen jaaxaloon mooy nangu gim nangu fitna ji tege ci moom. Xam naa ne xëy na boobu li sëñ Basiru dig sëñ Sam moom la ko yéene xëy na ba mu mokkal bi mokkalee nag la ko sëñ Sam Seck moom yóbbu ko fekk sëñ Basiru nga Gosaas jamono yooyu, mooy këram gii, kër gii nga xam ne moom la sëriñ Cheikh féetewoo ginnaaw gi. Foofu la sëñ Basiru nekkoon. Foofa it fa la fekk sëñ Basiru, fa la talee alxuraan it, ndax dañ ne ba mu ñëwee dafaa fekk sëñ Modou Xaban moom sëñ Modou Mbe foofu ci werandaa yi fa la ko sëñ Modou Xaban moo ko teel, moo ko déglu ci guddi googu mu taree alxuraan ba mu taree alxuraan. Kon njàngam alxuraan foofu la kii ca Mbul. Njàngum xam-xam it la ci ëpp wala boog lépp xam naa ci sëñ Abibu lay doon, ndax fekk na booba sëñ Abibu sëñ Basiru toxalee ko fii ci Daaru Raxmaan gi mu nekkoon, yóbbu ko Mbul, waa Mbul, dajale fi it mbooleem njabootu gi mu yoroon, muy ay doomam ak ñi ñu ko jox te toll ñëpp ci war a jàng, mu yóbbu leen foofu Mbul. Donc Ñu ci ëpp ci ñoom foofu lañ nekkoon, fa lañ jàngee, ci moom lañ jàngee xam-xam. Xam naa ba war a samp kër rek. Incha Allah.
Tubaarkalla, jërëjëf Sëriñ Modou Bousso, macha Allah, am na solo. Ni mu taarixele sëriñ bi it leer na nañ, macha Allah. Waaye indi na it Baye Boussra da ngay.